Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Om Mani Padme.
Kon bismillah, yéen waa mbokki MPROD, ñu ngi leen di déglu, bismillah.
Jërëjëf mbokki réew mi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu ngi toog ak Thierno Ahmadou Kounkandé, ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy coow li waral mbir mi, muy mbirum xar géej gi. Mbokk yi, loolu bokk nañ ci li ñu fi andi, ndax géej gi kat suba la rendez-vous bi, suba la, ndax suba la jour tam xarit. Kon tey lay def déclaration boo xamante ni yaakaar naa déclaration bu am solo la. Lu ngeen ci dégg rek, jàpp leen ne lii mooy mbir mi war a xew ci mbirum xar géej gi. Thierno, ñoo ngi lay ziar di la nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamun ala mawlana rasulillahi sayyidil awalina wal axirina, wa radiyallahu an sayhina alxatmi alkatimi mawlana Abul Abbas ibn Muhammad alxasan Tijani, wa an kaafati awlaadi wa xulafaihi wa muqaddamihi alqail almidfahu alkabir yarmin min baid. Galaaw buñ jullee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkel si shahru muharram bi, mooy rabbiyal awal bi, mooy at bu bees bi. Dugg si nañ si at bu bees bi, ñun jullit ñi. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen waa MPROD, Yàlla na Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla aar leen, sàmm leen, saafara leen, aar mbooreemu kilifa diine ak mbooreemu kilifa aada, Yàlla yàggal leen fi, bàyyi leen fi ba si kanam. Kon bismillah, yéen waa mbokki MPROD, ñu ngi leen di déglu, bismillah si laaj.
Thierno, ñu bëgg a waxtaan ci li nga xamante ni mooy mbirum xar géej gi. Rendez-vous bi sori woon na, waaye rendez-vous bi yegsi na. Tam xarit suba la. Ban décision nga jël war koo def suba fee ca Soumbédioune, ndax Sénégal yëpp ñu ngi lay xaar?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon xam naa balaa may xuus ci loolu, am na ñu ma war a maanaam tey ñoo xam ne dama leen war a ndokkeel tey ci rabbiyal awal bi, surtout waa Jamra. Am na benn kilifa bu mag boo xam ne ñu ngi koy wax Imam Mactar Gueye. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci xam-xamam bu sell, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax genre yi mel ni Imam Mactar Gueye baax na ci société bii mooy Sénégal. Buñ fi ñëwee, jox na ma ay conseils yu yaatu yoo xam ne man jëriñ na ma. Rax di dolli, maanaam maa ngi doon junj 93 soldats yi nga xam ne ñoo desoon ci guerre Golfe bi en 1991, nga xam ne maanaam Arabie Saoudite da leen waroon dédommagé jamonoy Abdou Diouf. Ba léegi sax junj na ma si lu sori, mu ne ma ba léegi Kounkandé, loolu maa ngi ciy topp di ci dox pour maanaam ñu dédommagé tey 93 soldats yooyu nekkoon ci guerre Golfe. Xam nga kon kooku jàmm rek lay dox ci réew mi. Kon kooku ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Gannaaw loolu tamit, maanaam tamit ñu ngi ndokkeel mboolemu kilifa boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew bi, moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa aada nga. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di déglu tamit seeni conseils yi nga xam ne tey maanaam wax nañ ñu ko. Léegi nag, bref, xam naa damay jàll tuuti si li nga xam ne jot na fay xew, mooy programme bi nga xam ne mooy événement du siècle bi, mooy yomul Ashura boobu nga xam ne mooy waxtu tàkkusaan, mooy dajale moo noonu, damay dajale mbooloo bi yëpp, teg leen maanaam si géeju Soumbédioune bi pour xotti géej gi pour jàll dem. Loolu mu nekk benn événement boo xamante ne façon coow bu ne jug na ci réew mi Sénégal. Ñu ne ñu ngi ciy wax pour bëgg see créer maanaam li nga xam ne tey mooy xay at ay balaa yi. Coow yu géej bi maanaam yëngal na lébu yi, lébu yëpp, ba lébu yi naan maanaam tey dañuy jug maanaam pour def coalition pour dal maanaam ci li nga xam ne tey mooy doomi Kolda bi ak doomi Casamance bi. Xoolal tey mbooloo boobu tey bu waroon jug tey maanaam pour waroo daje tey ci gox googu. Yaa ngi dégg, ak doomi Sénégal ñu waroon dajale tey, mu nekk tey benn événement boo xam ne tey luy raam si ñag bi, bu boobaa tey mën naa indi guerre wala xay si biir réew mi Sénégal. Te ñun bokk nañ tey ci société bi benn ndaw boo xam ne ñun lépp loo xam ne balaay la dafay yàq société, wala loo xam ne maanaam tey dafay indi safaan, dafay yàq, parce que fii dëkk waliyu Yàlla yi la. Dëkk la boo xam ne ay waliyu Yàlla yu màgg ñoo fi nekk, ñoo fi tëdd. Ku si nekk rek am na mission yonent booy dox.
Suñu awliyaaw yi Sénégal. Kon ñooñu ñu ngi leen a jox xorma at kilifa diine, kilifa aada yi. Ba tey safaan bi waroon a jóg at balaay bi, moo xam doomi Casamance la, moo xam doomu Fuuta la, moo xam doomi Kolda la ak lébu yi waroon dajaloo, maanaam mu waroon def benn embuscade, gars yi nenoon fa rayante wala nangam na ndax lan programme bi nga xam ne maa ko tëraloon mooy wàllu xar géej gi. Kon tey, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, programme bi nga xam ne tey mooy yomul Ashura bi, man Thierno Kounkandé, bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej gi. Tàggu ma si woon ma Demba, tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi neen coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter, dañ koy reporter. Ci biir loolu tamit gis nañ ci tey ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi siy profité pour bëgg si amaale occasion, ñoo xam ne amuñ luñ def, amuñ programme seen télé yi. Ku ci mel ni tey boo xoolee ay programme yoo xam ne yu bëri si biir weer bii nii, maanaam ay faux information créé nañ ko si. Nee nañ Kounkandé daw na, yéeg na si biir gaal bi dem di créer ay sos. Te àdduna bi yëpp xam nañ ne maa ngi suma kër téye suma njaboot di jàngale, di jàngale xam-xam. Indiwaat nañ ay yeneen faux information naan Kounkandé xarum géej gi par force la, bu ko deful dañ ko war a arrêté. Loolu ay karam faare la, maanaam ay faux information loo xam ne wérut. Ma ñëwaat tey, am na tam benn journaliste ma gis boo xam ne amut lu mu def, amul programme, mu bind ma ne Kounkandé dafa dem aéroport ñu teeku. Te man maa ngi sama biir kër gi am jàmm. Ñi ma war a jekkanteel, ñi nga xam ne xam nañ man maay kan, ñi nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ay kilifa, ma leen di wan résultat ñu koy gis, ñooñ xam nañ man maay kan. Waaye tey natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal naka te ay borom xel newuñ fi. Yaa ngi dégg. Léegi ñu jàll ci deuxième point bi.
Mais sëñ bi, laata loolu am na ñuy wax ne état moom moo la ngemb. Wax jooju tamit ban tontu nga ci andi askan wi xam?
Waaw, li ma siy tontu tey, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, dama bëgg ngeen xam ne man président Macky Sall gi nga xam ne tey mooy njiiti réew mi, dégg naa lu ne ñu naan moo ne sama ginnaaw, moo monté Kounkandé pour mu wax xar géej gi pour ñu mën a fàtte ay problème am. Yooyu yëpp ay faux information la. État bi ku jege maanaam état bi sax musuma toog ak yow, xamoo ma, xaw ma la. Yaa ngi dégg. Décision bi man maa jëloon décision pour wan ne sénégalais yi man doomi Casamance bi am na lu ma Yàlla defal loo xam ne lu raw xotti géej la. Waaye comme nag dama ñëwoon nag pour wax sénégalais yi, mais nangu ñëw dégg, jël naa décision finale. Léegi maanaam dem nañ tey ba ne maanaam Kounkandé xaram géej bi affaire politique la. Loolu c'est faux. Musut am benn autorité au milieu présidentiel boo xam ne ñëw nga fii sama biir kër pour di ma def looloo xam ne man maanaam sababu ma ko wala neexut ma, déedéet. Man Kounkandé ñàkkew ma fayda noonu parce que làkkat la. Ñun alpulaar dafa am luy daw suñu deret bi. Musuma jokkoo benn koo xam ne maanaam tey ministre nga waawam jege nga maanaam autorité bi au milieu présidentiel di ma def looloo xam ne tey man sababu ma ko wala bëgguma ko. Kon maa ngi leen di xamal yéen Sénégal, comme coow yi yëpp jot na fay xew, am na dégg naa si lu ne ay menaces, dégg naa si ñu naan dof la, dégg naa si ay saaga, waaye loolu yëpp Alhamdulilahi rabbil alamin, si biir 2 mois yi man Kounkandé man maîtriser naa ko. Kon Sénégal war nañoo yeewu xam ne man du ma neen, am na lu ma Yàlla defal. Kenn mës ta génn ma xatraay génn tontu wala saaga wala def kenn dara. Maa ngi toog sama ruq, ndax yaakaar naa ne tey sama mbokk yi tey ku war a xëy wala defal maanaam ay 100 gàllaaj pour war koo livrer France, Allemagne, Angleterre, est-ce que tal nga naan yaa ngi nekk ci réseaux sociaux yi di lijjanti nit ñi? Man Kounkandé taluma leen. Li ma Yàlla defal nag at ñi ma Yàlla booleel, maa ngi sekk ak ñoom teraanga, seen xaaju di faju. Gannaaw loolu nag, bref, ma ñëw tuuti maanaam ci rabiyal awal bi, mooy shahru muharram bi. Am nañ ay sangat yu bëri yoo xam ne defar nañ ko. Yaa ngi dégg? Cangat yooyu tey ñu ngi koy wax maanaam tey mooy cangatu at bu bees bi, mooy cangatu ubbeeku at cangatu maanaam yokkute at cangatu milliard bi. Yaa ngi dégg? Kon képp koo xam ne maanaam yow foo nekk si àdduna bi, ñu ngi lay tàllal suñu loxo maanaam si mbóot yooyu nga xam ne moom la Yàlla jox si at bu bees bi pour dimbali si jaamu Yàlla yi. Kon ñu jàll si troisième point bi.
Mais laata loolu ñu dikk ci ñi nga xamante ni ñooy animateurs yi, gis nañ ne ñu bëree bëri seen programme Kounkandé la. Loolu yow ana nan nga ciy tontu ak nan nga koy gisee en tant que animateur yu nekk Sénégal jël seen programme bépp def ko muy Kounkandé ci mbirum xar gi?
Waaw, loolu danaa si yee tuuti askan bi sénégalais yi, parce que dafa am ay journalistes yoo xam ne état war naa jóg tey di contrôler si wàllu journaliste yi, ñan ñoo def formation journaliste. Fii boo fi doon xool tey journaliste yoo xam ne am nañ professionnalisme, man ki ma jàngat tey ñu koy wax Pape Alé Niang. Yaa ngi dégg? Gis nga journaliste yi dañoo war a tey maanaam dañ leen war a dàq si télé yi, ñu demaat def formation, dem si Pape Alé, ku mel ni Pape Alé Niang, mu defalaat leen maanaam lu ñuy wax maanaam tey mu sëyru leen si wàllu communication ak si wàllu média. Wala nga jege ku si mel ni maanaam sama mbokk bi muy Médoune, nga xam ne moom maanaam expérience am màcc na si domaine bi, mooy wàllu communication ak wàllu média, nga dem jege ko mu jox la ay conseils. Parce que gis naa ne journalistes yu bëri yu nekk Sénégal fii nii ay dof lañ, jànguñ, sont pas des intellectuels.
Mais ba tey journaliste ak animateur bokkul de.
Bokkuñ ba léegi, danaa ko leeral. Xam nga tey boo xoolee tey animateurs yi sax léegi dem nañ ba def seen bopp léegi ay journalistes. Mais loolu boo demoon tey si réew yi ku si mel ne ay Afrique du Sud noonu, wala nga dem ay South Africa, Congo Brazzaville, loolu amu fa. Journaliste da ngay jàng ba am say diplôme. Mais léegi animateurs yi sax léegi ay journaliste lañ. Kon loolu maa ngi siy ñaax tey état bi, maanaam tey gouvernement bi, kilifa yi war nañ jóg si loolu. Ñi nga xam ne tey ay faux journaliste lañ, dañuy mbuboo seen bopp ay animateur, bëgg def seen bopp journaliste, maanaam dañoo war a xoolal, dañ leen war a génnee si télé pare xoolal, maanaam tey def leen loo xam ne tey maanaam tey yóbbu leen si école yi ñu dem jàngiwaat, dem uti xam-xam. Parce que tey benn programme boo xam ne Thierno Kounkandé moo ko organisé woon dafay xar géej gi. Ñaata événement moo fi am? Wàllu Covid bi mi ngi fi, kaay ñu gën a yokk, waxuñ si loolu. Suma mbokk am jàmm yi, ñaata problème ñoo fi am? Ku si mel ni maanaam tey ay gone yoo xam ne golo gu jug rek dugg biir Sénégal naan tey njabarkat nga, féticheur nga, dugg si biir réew mi. Mooy gone googu tey nga xam ne benn jigéen boo xam ne tey maanaam tey mën nañu wax ne sax góor la, parce que lépp lu góor di def moom da koy def, di ñàkk daan dooleem, di dimbali ay njaboot. Kooku ay ñaata doomu aadama lay dimbali, moo xam yaayam, moo xam papaam, moo xam ay rakam, nga tëj ko si néeg maanaam sacrifier ko. Xoolal, bàyyi nañ débat yooyu dugg si Kounkandé. Te pourtant loolu li ko waral mooy lan rek? Parce que seen métier maanaam amuñ ci professionnalisme. Ñoom journaliste yi ne fii yëpp di rëy làmmiñ, amuñ professionnalisme. Léegi nag tey defkatu lu bon boobu nga xam ne tey maanaam tey jël na doomi jàmbur sacrifier ko, kooku maa ngi adressé Sénégalais, du moom rek, am na ñeneen ñu ko fiy def ñoo xam ne dañoo nëbbu. Waaye man tey Kounkandé tey maa ngi lancé défi bépp golo boo xam ne jóge nga sa réew ñëw Sénégal nang nga fiy def njabar wala fétiche, di fi def lu bon, di mbuboo fétiche bi te xamoo dara si fétiche, da nga danaa la naa yobal samay pouvoir, dañu la weer ba nga ne fan.
Ah bon?
Sa kaso nga jëm. Des na de, am na yeneen foo yoo xam ne ñu ngi fi, yaa ngi leen dégg.
Kii nag maanaam moo njëkk a feeñ, waaye ñeneen ñëpp danañ feeñ.
Danañ feeñ.
Loolu laay lancé. Kon boog yeneen faux féticheurs yi nga xam ne ñu ngi si biir réew mi di mbuboo fétiche bi, maanaam tey di si jël di si lor ay doomu aadama, kon ñooñu maa leen wax ne leen maanaam ñu ne seen ginnaaw nañ préparé wu. Bu dee dafa am lu leen metti, Yàlla moom ma may lii pouvoir bi. Yéen gone yi ndaw yi fi woto fétiche, génn leen ngeen feeñal seen bopp, génn leen ngeen bàyyi làqatu bi. Ba léegi gisuma leen ngeen génn, war ngeen a génn. Waaye nag bu ngeen génnewul nag, danaa leen génnee nag si baatin. Man damay woon gin ñi preuve ñuy gis. Am na benn waaye bi ñu ne woon Kolda doon woote woo yonent. 3 jours laa jógee Maghribul Ahsa faxas ko, kenn waxatul ay mbiram, gendarmerie ñoo ko arrêté. Kii waxi nopp maanaam faux féticheur bi, gendarmerie ñoo ko arrêté. Kon am na ñeneen information yoo xam ne faux féticheurs yi nga xam ne ñu ngi si biir réew bi làqatu di mbuboo fétiche bi di sacrifier doomu aadama, nañ waajal te xam ne ñoom tamit danañ feeñ te danañ dem kaso.
Kounkandé, affaire 50 000 tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral, ndax am na xale yoo xamante ni xëy na waajaloon nañ ngir bis bi bu jotee ñu fay 50 000 dagg entrée nga teppi géej gi ñu ànd ak yow ba bitim réew. Ñooñu tamit seen yaakaar amaana mën naa tas, waaye ñooñu tamit ban conseil nga leen di jox?
Waaw, jeunesse bi surtout, parce que boo xoolee réew mi ñu ne Sénégal, jeunesse bi ñoom ñooy Sénégal. Sang bu tedd bi tey boo xoolee Sénégal tey, jeunesse bi ñu ci bëri tey amuñu liggéey. Da ngay gis koo xam ne dafay dem ba am doctorat di taxawaalu. Man nag lu ma si jublu woon tey, maanaam tey dama bëggoon tey dimbali maanaam jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ñu ngi taxaw am seeni diplôme te amuñ métier, amuñ luñ liggéey, amuñ luñ def. Jëloon naa nag samay décision yoo xam ne dama pare woon tey pour xale yi, moo xam góor la ak jigéen la, ñoom ñëpp ma defal leen tey lii nga xam ne tey maanaam xéwal la, teraanga la boo xam ne ñi si bëri mënoon nañ see jaaree dem bitim réew pour daan seen doole, pour mën a dimbali seen njaboot. Ñooñ li ma leen di conseillé mooy lan? Am na ay yeneen xéewal yoo xam ne ñu ngi koy programmé, moo xam si biir réew mi la, dina si am ñoo xam ne tey danañ leen dimbali, moo xam si zaahir ak si baatin, bañ jàpp si dara mën a dimbali seen njaboot, mën a faj mbuumu aaju jaamu Yàlla yi. Ñi nga xam ne tamit daam mën nañoo dem bitim réew am seen diplôme, mën a dem jàngi yokk seen xam-xam, ñoo ñëpp danañ leen jàppale si wàllu zahir ak si wàllu baatin, ba ñoom ñëpp tey ñu dem bitim réew yeggali fa seen xam-xam. Ku fa Yàlla may wërsëg nga toog fa liggéey fa. Loolu ay projet la yoo xam ne man Thierno Amadou Kounkandé maa ngi koy tëral pour dimbali tey suma askan boobu Sénégal.
Gis nañ tamit ñi nga xamante ni mooy xale yi ne ci internet bi, surtout youtubeurs yi, am na ci ñoo xamante ni nee nañ Kounkandé bu bis baa bu génnul xar géej gi danañ ko fekk këram jël ko yóbbu ko mu xari géej gi. Wax jooju tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral, ana loolu tamit nan nga ci doxee bu boobaa?
Waaw, très bien. Xam nga dafa am ñoo xam ne tey ay muus lañ, muus yi ne si internet yi yoo xam ne amuñ xam-xam. Kilifa bu mel ni Thierno Amadou Kounkandé jël décision am ne dafa doon dimbali pour Sénégalais, yow nga ne dafay ñëw pour da nga koy forcer pour yóbbu ko. Gis nga gaynde bu ñàkkee fayda ba muus yàpp ko, kon kooku du gaynde. Programme bi reporté nañ ko ba beneen jamono. Léegi nag muus yi ne woon fii nag naan dañuy ŋawti ŋawti, maanaam naan dañuy wax dara ci Kounkandé, maa ngi leen di xaar nañ ñëw, xam nañ sama adresse, doo leen gis fenn internet bi nga leen.
Kon Kounkandé du dem hôtel.
Maa ngi fii suma kër toog, ñoom ñu newoon dañuy ñëw jël si ma, maa ngi leen di xaar, ñu ngi ñëw, ñu ñëw si kër gi. Maa ngi ci jàmmalaay, ci jàmmalaay de fa laa ne, villa numéro 19. Jox naa rendez-vous, nañ ñëw fii, maa ngi leen di xaar.
Sëñ bi, sa mbokki sëriñ si, ana nan ngay doxalante ak ñoom? Parce que boo xoolee jamono ji yëpp daanaka émission yi wax ji bëri woon na ci diggante Kounkandé ak sëriñu ñaankatu Yàlla yi. Loolu tamit bëgg naa nga andi ci ab tontu, ndax débat bi tàngoon na lool ci 2 mois yi.
Très bien. Loolu li ma siy tontu mooy lan? Tey boo xoolee tey Mooy ñetti xeet yi, mooy yoxut, mooy xeetu Moussa. Boo gisee ñu gëm Moussa ba léegi, parce que Moussa dafa jël yat bi xàll ko mu nekk géej. Nee nañ gannaaw ku mel ni Moussa dootul amati. Ñoom yoxut loolu ñu wax de, mooy les juifs. Chrétiens yi ñëw, mooy xeetu Isa Ibnu Maryam, mooy nasaraan yu ne yi. Ñoom seen waaj ba mu ñëwee dafa dekkil néew, yaa ngi dégg, gumba bi mu dindi bëtam yi ba pare, maanaam Yàlla yéegal ko ci kaw asamaan mu dem yoonam. Il a disparu dans ci l'éternel, dafa dem yoonam. Ñun nag ñii nga xam ne ñun ñooy xeetu yonent bi salaay salaam, yonent Yàlla Ibrahima di suñu maam. Yonent Yàlla Ibrahima nekkoon tey maanaam sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que tey képp koo gis rek am na wasila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na wasila, ndax wasila mooy suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wa salaam. Kon képp koo xam ne amoo wasila, amoo kilifa rek, kàccoor nga, noonu laa ko mën a tuddee, wala bandi nga. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba Thierno Amar Kounkandé moom si xeetu yonent boobu sallallahu alayhi wasallam la bokk. Yàlla jox ko benn karaam boo xam moo gën a garaaw karaama Moussa, karaama Isa, mooy alquranu karim bu sell bi. Buñ ko waxee sa xol bi dafay sell, buñ ko waxee da ngay am leer, da ngay am nuuraani. Loolu rek doy na karaama. Te man si foofu laa bokk, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis naa nag ñoo xam ne dañuy oote woo, ñu bëri ay ulama lañ, ay borom xam-xam lañ. Bu ngeen buggee dégg-dëgg, sëriñ yi am jot, yenn sëriñ yi laa wax ñu ma ko sañee wax, ñu am jot nekk si télé yëpp di ngawte ngawte Kounkandé yëpp, seen xam-xam leerut, su luñ toog du wérut.
Ah bon?
Déedéet. Newoon naa leen tey dañoo nekk maanaam si jamono joo xam ne maanaam jamonoy dajal la, masrikul dajal.
Kan mooy Dajjal?
Dajal bu ñu ko waxee tey mooy noonab Yàlla bu mag bi, borom benn bët bi, seytaane la. Pourtant am na ñu bëri ñoom dañuy yaakaar ne man Kounkandé man si mission wu dajal laa bokk. Jóom nañ de. Dañoo ne seytaane boo ko bëggee toroxal dañ koy ñëw fekk si melokaanam bu mu ne nga duma ko dumay metti. Loolu nag junj la, waaye dama ñëw pour lancer borom xam-xam yi ndaw yi ne si télé yi. Boo xoolee tey, waxoon naa ko si benn émission télévision, ma ne al ulamaahu warasatu anbiyaaw yi, borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi. Boo xoolee tey anbiyaaw yi mënuñoo ñëwaat si zahir de, waaye ñëw nañ si baatin. Xam-xam ñi newoon si yonent yi ba léegi ñu ngi fi. Sang bi, est-ce que xam nga ne tey dajaal mooy shayatin boobu ku war a xeex ak moom, est-ce que xam nga ne maanaam tey yonente Insa Ibnu Mariama moo war a xeex ak moom, moo ko fi war a jege. Te Insa boobu bi ñëwaat tey maanaam taalibe yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay nekk, si diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay nekk. Te Insa boobu agsi na, mi ngi si biir àdduna bi.
Lu bëgg a leeral foofu?
Dama bëgg wax ne Sénégal borom xam-xam yu ndaw yi, yonent Yàlla Insa ñëw na.
Ana Isa?
Mi ngi maanaam si biir Sénégal. Imaamul Mahdi ñëw na, mi ngi si biir Sénégal. Mahdi ak Insa ñoo war a ànd pour xeex mission bi, pour jële fi maanaam dajal. Loolu nag dañ koy kaste, du lu ñuy wax, waaye nag yonent Yàlla Insa at maanaam imaamul Mahdi bu ñuy ñëw si melokaanu nit la ñuy ñëwee, melokaanu doomu aadama la ñuy ñëwee, nekk ay borom xam-xam, xam lépp lu Yàlla wax ba pare, maanaam am xam-xamu maarifatu billaahi, yaa ngi dégg, xam Yàlla si lismu, xam Yàlla si zaatu, xam Yàlla si sifa. Isa ñoom ñëpp bu ñëwee an Mahdi dañuy xam muraqabaay, xam mu xayamaay, xam aba, xam ismulaayil azam, mooy centième tur Yàlla bi nga xam ne nëbb nañ ko si biir kaamil bi. Te Yàlla dafa tànn maanaam tey si biir xeet bi ñi nga xam ne tey ñoom ay soldaaram, mu jox leen ko, dénk leen ko, mooy centième tur Yàlla boobu noonu. Kon tey yéen sama mbokk sëriñ si, bu ngeen jugee di xëy di attaqué Kounkandé, lancé naa leen défi ne leen am na beneen xam-xam bu ma war a génnewaat. Lii moo nekkoon maanaam lancement bi.
Jàpp na kon coow lu gën a jóg.
Coow bi nag dina gën a jug nag, mission bi nag tàmbale na. Kon mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, maa leen lancé ne leen Kounkandé dafay ñëwaat. Maanaam tey tëj nañ maanaam lancement bi, Mooy maanaam si signe bi nga xam ne moom la Yàlla moom karaam bu ñu joxoon yonent Yàlla Moussa. Kon boog maa ngi leen di waaj a indil beneen baxru, beneen géej goo xam ne dana yëngalaat Sénégal. Kon Sénégal yëpp nañ ko xaar.
Sëñ bi, est-ce